Bon, ñëw naa fii tey ci université Cheikh Amadou Bamba di UCAB. UCAB fekk fi nag njiitum UCAB, suñu kilifa sëñ Mamour Mbacke Mourtada, mu liggéey lu bare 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 ci wàllum éducation, te loo xamante ne tey jii kenn lam-lamlewu ko. Moo tax tey bu fekkee dañoo def di caravane nationale Sénégal Connect di waajal semaine bu am solo bi nga xamante ne xarala yu bees yi lañ gën a mën a gën a bëgg a won xale yi, étudiants yi, ñu xam ko, ñu xam xarala yu bees yi dafa am solo trop ci seen njàng. Ba tey moom te moo tax tey ñëw fii ci UCAB Bambey, fi nga xam ne spécialisation bi fii agriculture la. Ñu bëri nañ jaaxle nag naan ministre numérique lan lay wut ci biir agriculture, mais yoo xam ne mooy tey jii boo bëggee tey am mbéy mu baax, mbéy mu rentable, mbéy mu yomb d'ailleurs, mbéy mu yomb mooy nga boole ci xarala yu bees yi. Parce que nekkatuñu fa domaine bi nga xamante ne booy béy da nga ñëw rek jiw say béy, sànni say engrais, dem sa yoon. Loolu xewi na. Tey jii ak numérique bi ak digital bi, am nga possibilité di xam suuf si nu mu mel, xam kañ kañ lay taw, xam climat bi ban situation lay joxe si ay weer ak ay weer. Donc di nga xam vraiment environnement bi nga nekk ci at mi, ci 2 at yi, ci 5 at yi, ci 10 at yi. Donc sa agriculture bi daf lay jàppale bu baax. Ci élevage aussi même chose. Donc dafa nekk xarala yu bees yoo xamante ne fa lañ jëm. Moo tax ñu bëgg aussi xale étudiants yi jàngee fii dès à présent, ñu dugg même ñu jàng agriculture, ñu commencé aussi dugal xarala yu bees yi ci seen njàng. Léegi nag pour wan leen solution yu bees yi, wan leen li xew ci àdduna, fa àdduna bi toll ci wàllum innovation, ma ñëw fii pour inviter leen, ci inviter ndaw yi yu nekk université Cheikh Ahmadou Bamba, yóbbu leen Dakar ci le 16 mai incha Allah, ñu fekkee bés bu rëy boobu. Comme ñu am ay entreprises yu rëy yu bëri yu ñëw, yu jógee bitim réew, ñëw indi ay solutions yu bees, ay innovation dans tous les domaines, ah, dans le domaine technique, dans le domaine de l'agriculture, dans le domaine de l'éducation, domaine bi yëpp dinañ indi ay innovation yu bees. Te bëgg naa xale yi aussi xool loolu, gis loolu, parce que loolu mooy nekk, loolu mooy seen jamono tey. Te baax na dès à présent, même ki def première année sax, mu teel a dugg ci yooyu, orienté jàngam surtout ci loolu. Dafa am solo trop pour que xale yi mën a xam ne effectivement, ñu xam ne effectivement numérique boobu moom mooy avenir bi. Donc maa ngi ñaan sëñ bi nag mu gën a ñaax xale yi, ñu gën a bàyyi xel ci digital bi, gën a bàyyi xel ci numérique bi. Moom mooy moom, parce que moom mooy la avenir réew mi tey ji, parce que ku yeewu rek da ngay connecté wu tey, ñëpp connecté wu tey ji. Donc ay xarala yu bees yoo xamante ne xale yi war nañ leen ci gën a pousse, ñu gën bàyyi seen xel lépp ak domaine bu ñu mënti nekk, ñu organiser leen bu baax a baax. Moo tax maa ngi di invité solennellement au ministère, jàppale xale yi, étudiants yi ñëw assister foofu, jël leen en charge, jàppale leen ci ñu bokk bu baax ci programme boobu incha Allah. Te xale yi moom kenn mu leen bettee gannaaw ci programme bu toll noonu. Waaw, di rafetlu rek organe de presse bi muy UCAB TV. UCAB TV dafa war a nekk effectivement, comme ni ma ko waxee léegi, un média universitaire, parce que loolu moo gën a méngoog ak tur bi, moo gën a méngoog aussi lu muy def. Du rajo rek ak télévision rek si YouTube. Dafa nekk loo xamante ne dafa am solo trop ci wàllum njàngale ak éducation bi groupe bi université Cheikh Ahmadou Bamba di def. Donc loolu tamit jot nañ demande yi fan yi, nañ xool ci au niveau de l'université, au niveau du ministère, mesures yi ñu war a mën a jël yëpp pour effectivement transformer rajo boobu nekk une rajo, enfin un média en tout cas universitaire, comme ni ko waa UGB amee ak ni ko waa université Dakar aussi amee. Parce que fa la loolu mooy objectif u groupe de média bi, parce que dafa arrimé wu ci université Cheikh Amadou Bamba. Donc loolu mooy doon loolu moom mun naa ne daanaka lu sotti la ba pare. Voilà, di leen encouragé bu baax ci liggéey bi, di xool aussi mbirum TNT bi aussi, naka la ñuy intégrer aussi cette rajo, cette télévision, ah, dans la TNT, parce que dafa am liggéey, dafa am solo surtout pour formation ak éducation xale yi ak ndaw yi. Donc nañ ci góorgóorlu baax, xool effectivement naka lañ ko mën a organiser ba mën a am accès ci TNT bi.
Di la dalal, di am mbégte tamit ci visite bi. Xëy na sax xam la, xam li ngay liggéeyee moo tax biñ nu ko waxee rek ma ne naa ñëw fekk ñëw gàttandu leen. Lu ëpp ci wax ji sax daanaka ñi doon présenté ak yow wax ngeen ko, mooy université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu bari sax li ma wax léegi gouverneur nekk ñun dañoo gën a taamu informé, wante du publicité, ndax fi ñu toll bari nañ ñoo xam ne ku fi ñëw rek, waaye lii lañ bëgg, boo ñëwee rek gisal sa bopp.
Bu boobaa kenn du la expliquer, du jar commentaire yu bari. Dafay gën a wóor nag publicité, ndax mën ngaa publicité mu romb kenn wax wala am na wala amul. Moo tax depuis ku ñu wax ne université bi depuis 2006 lañ ko tabax. Loolu comme junj nañ ci tuuti, mooy Al Azhar mi ngi tàmbale woon 1974, sëñ Mourtada def ko. Ñu amoon jafe-jafe lool ci diplôme yi, tàmbalee ci certificat ba ñuy wax BFEM brevet lañ doon wax wala baccalauréat. Niñ ko waxee ci wax ci waxtaan wi léegi tamit, nekkoon ay difficultés yoo xam ne bu xale yi am bac dañ leen di yóbbu ci, ni ko daal la waxee ci sànq, dañ leen di yóbbu ci yenn pays. Ñun sax dafa am pays yuñ taamu woon, lu mel ne Égypte wala Maroc, parce que ñoo gën a dëppoo ak ñoom tuuti ci wàllu sunu kii. Du woon rek fu ne la ñuy yóbbu sunu ay étudiant, mais nag étudiant boo xam ne joxuloo ko bourse, bu génnee fu mu gën a gis mu yomb wala ñu yóbbu ko fa rek. Léegi nag loolu amoon nañ ci ay jafe-jafe, parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne yow yaa ko jàngal, li nga ko jàngal xam nga ko bu baax, lépp diine la, lépp ay valeur la, mu génn ñu jël ko jox ko bourse bu ba mu bëgg, yóbbu ko ci yeneen université, daanaka laver cerveau bu dikkee fii sax ñu ngi koy jaaxal. Dañ koo xam ne yaa ko jàngal, mu ñëw gis ko ci beneen anam goo xam ne sax mooy li xewoon rek, ay radicalisme, ay affaires yooyu. Loolu moo tax nag man 2006 bi sëñ Mourtada demee, ma ne il faut ñu créer une université benn fi jamono bi toll, technologie bi, comme danaa ci dellusi ci monsieur le ministre li mu wax. Ñaareel bi, xale yi gën nañu am intelligence ci lu bari, te liñ ñu doon di defloo diine la. Diine ñun ñëpp ñëpp sax war nañ ko jàng, parce que diine la. Nit ki lu mu gëm war na caa xam lu mu jariñoo. Kon ñi nga xam ne dañu jàqlu, dañu boo demee ci pays arabe yi, lu ci bare duñ la sax nangoo orienté ci technique wala science, dañ lay forcer nga def théologie. Bu ngeen ñëwee amul leen benn spécialiste, du leen mën a kii. Loolu moo tax ñu ne leen il faut ñu may leen chance créer université. Bañ ko créer tamit, niñ ko tudd junj léegi, ci centre d'excellence lañ ko tàmbalee. Muy tàmbalee BTS, ubbi benn Dakar, mooy ba nekk Dakar léegi. Mënuñu woon am diplôme bi, parce que diplôme it mënoo ne état indi ko rek, damaa bëgg nga signer ma diplôme. Moo tax ñu ngi ci sant président bu baax, parce que sonnoon nañ ci diplôme. Loolu nag moo tax bi ñu créé université bi 2006, après seen ñu commencé centre d'excellence. Loolu nan la ñuy def ba état mën a xam lan lañ bëgg? État doo dem ne ko rek tàllal, dëgg la, état dana xëy na mën naa may la xaalis wala yaa xam, waaye nag bu dee dëgg-dëgg nag luy doxal akum jàng ak yëf moom du ci maslaa moom. Waaw, kooku moom xam nañ ci dara, xam nañ ñëpp nag, waaye mosuñu noo jey ci dara. Sëñ bi yaa ngi sol sa ay grand mbubu, lii nga bëgg, non, duñ te ñun sax duñ doxee noonu. Mais loolu biñ ko expliqué, ñu commencé def centre d'excellence, jël ñi amoon baccalauréat, ñi amoon ñi demoon terminal ba pare am note yu baax ci lu jëm ci matière scientifique, science yi, ñu sélectionné leen muy 22 personnes, ñu wëbbu leen di leen former. Loolu lañ njëkkoon a tudde centre d'excellence. Waaw, biñ ko defee noonu ba Yàlla def ñu jàngal leen 2 at, ñaan état bi tamit ñu ngi koy sant, parce que BTS 2 ans la, ñun ñoo ko ñaanoon 3 ans. Ba léegi licence bi itam, ni ngeen ko junjee léegi, licence ci Sénégal LMD 3 ans la, ñoo ko ñaan 4 ans, te pourtant 4 ans yi dañ ciy joxe bourse. Te lépp loolu lépp du da ngay dem waxal état rek, parce que état loo koy wax it da nga koy fekk mu xam ne lii lu tege ci yoon la. Léegi nag université bi nii lañ ko defee def, gis ngeen Bambey ni ñu ko waxee léegi, Dakar xëy na temps bi xat na ci yéen ak seen kii bi ngeen bëgg a def, waaye ak Saint-Louis ak Touba, fu ci ne am ngeen fa ay nit yoo xam ne Sénégal kii bi nu ngeen ko tudde Connect bi mën na leen a baax nañ fa lool. Kon bu soobee Yàlla danañ xool ñoom nu ñu fa fexe délégation ñëw foofu. Loolu lépp nag kon ñu xam ne ñun Dakar, comme niñ ko wuddee tuddee juróom-ñaari faculté yi ñu fi bëgg, comme ñeent yi ak prévoir fële ci Touba, booy dugg Touba ci miir boobu am nañ fi juróom-benn faculté yu ñu fa prévoir, ña nga fay mooy miir bu mag boobu booy wàcc autoroute kii bi. Mais faculté ba ñuy jàng moom ma nga ca Darou Alim, foofu la nekk, foofu science religieuse bi. Kon li ma bëgg a wax rek mooy ñun dañuy jàpp ne rek lu ñuy def rek dañ ko war a def. État bi ñu ngi ko ci sant bu baax itam, ñu ngi lay sant, nga santal ñu président, sant ñu ngi lay gërëm ci visite bi. Bu soobee Yàlla xale yi dem nañ ci loolu ñu wax ci fréquence yeeg yëpp tamit ñu ngi koy feddali, parce que ñun faculté bi ñuy def Touba pour communication, dama ne xale ñun suñ noppee suñu modèle bopp lañ yor. Bu fekkee éthique beeg déontologie yëpp ñooy xool nuñ koy définir la suñu bopp, parce que communication dafa am solo ci àdduna, ci diine aussi. Waaw, boo gisee may wax ne Yàlla dafa waxoon Moussa bi mu mënul wax, mu ne ko may ma Arona mu nga def ko yonent, parce que mënu maa wax, moo di may waxal, mais daf ko may.
Kon communication dafa baax, dafa bokk, mais nag ak definam. Waaw, loolu nag fokkul defin lu mu mën di doon nag, dafay diine daf ci am solo. Waaw, ndaxte diine du julli ak kooku, d'accord, Yàlla moo la koy def pour nga symboliser ko diine bi, mais diine comportement la. Waaw, loolu moo tax ñu lépp loo xam ne dañ ko ciy def rek, ñu ngi ko def ci cadre boobu, fexe ba suñ ndaw yi tamit nag, bala may ma seedeel la ko ak suñu professeurs yi. Gis nga fi ñuy ñëpp borom mi ay cadre lañ ci xam-xam, waaye koo fi gis da ngay defe ne boo yoroon sax looy joxe mën nga ko jox. Te ñun noonu lañ bëggee nit, parce que dama ne xam-xam du lu nit di wone. Waaw, day nekk ci biiram, bu ko soxlaa nag mu génne ko pour ñu ku ko war a xam-xam ko defee. Waaye boo ko wanee, wane woo ko rek ci genn anam rek, boo wutul manqué des na sax. Waaw, moo tax xale yi ñoom itam comportement yooyu nag, mboolem étudiants yi nga xam ne état bi indil nañu ko muy depuis 5 at yi, mësuñu ci gën dégg ku metti lu ku ci am problème sax. Boo ma séenee da ngay wax ne ah, ñun daal bu ñu amee sax xëy na dañuy def ne ñëpp rek pour état. Waaye yow nga xam ne loolu boo leen loo leen wax ne leen lii lii ak lii, fa saasa la ñuy daal di yem ci. Te loolu mooy comportement diine.
Sëñ bi, waaw, dañ lay fi may 10 ordinateur yu bees pour waa UCAD. Donc bon baa ngi nii. Voilà, ñu bàyyi ko ñu photo ko.
10 ordinateur yu bees, 10 ordinateur yu bees.
Voilà.
Merci.
Merci.